Arbitre jox na ko benn avertissement si préparation mystique bi. Waaw, dafa dépassé temps bi, temps de préparation bi. Mama Soukaye jël na benn avertissement. Arbitre sifflé na. Petit Mbine Waly, Ousmane Kama. Waaw, Ousmane Kama, Ousmane Kama Ngane daan na Petit Mbine Waly. Aca Fodé Mbissane, aca Fodé Mbissane, Mama Soukaye Djirnda. Fodé Mbissane, Mama Soukaye. Waaw, Fodé daw na jël ko. Fodé war na ko ndombo. Fodé Mbissane daan na Mama Soukaye. Fodé Mbissane. Mama Soukaye am na lu muy wane de. Lu Mama Soukaye di wax, nee na daf ko mat nañu de. Diggante Fodé Mbissane, Mama Soukaye Djirnda. Arbitre nee na dañuy bëriwaat. Ndeysaan, Fodé Mbissane, Mama Soukaye. Action bu njëkk bi, Fodé lañ joxoon victoire. Waaw, Mama Soukaye dafa dem réclamer si table ne Fodé daf ko matt bi mu ko waree ndombo. Ñu kase verdict bi, di leen owaat ñu bëre. Mais man gisuma woon ne loolu mooy règlement. Bu fekkee dañoo constaté ne matt matt am na, ki nga xam ne moo matt te mu leer, dañ koy disqualifié. Waaye bëriwaat, man gisuma woon loolu. Waaw, waaye arbitre daf leen owaat ñu bëriwaat.
40 000 francs.
Comme que constaté nañ ne matt matt am na, disqualification moo waroon am, wala nga war wala nga confirmer verdict bi nga xam ne moom la arbitre waxoon. Waaw, loolu laa nangu règlement. Waaye owaat leen ñu bëre, lu ne mën na cee xew. Délégation bi moom la ñuy présenté noonu.
Quatrième quart de finale. Premier quart de finale, Fodé Diouf. Deuxième Fodé Diouf, 000 francs. 140 000 francs. 150 000 francs. 160 000 francs. 170 000 francs. 180 000 francs. 190 000 francs. 210 000.
Aca, avertissement pour Fodé, avertissement pour Mama Soukaye Djirnda. Arbitre sifflé waat na seen combat.
240
Nee naa leen seen première action bi, arbitre dafa joxoon ki xam ne mooy Fodé Mbissane victoire. Mais Mama Soukaye dafa réclamé ne dañ ko mat bi mu ko waree ndombo. Ñu dem si table ba.
300 000 francs.
Ginnaaw bu ñu waxtaanee waa table technique ak arbitre ya, dañoo décidé ne dañuy bëriwaat combat bi. Waaye man gisuma woon ne loolu mooy yoon. Waaw, bi ñu constaté ne matt matt am na, disqualification moo waroon am, wala ngeen confirmer verdict arbitre bi. Ñaari benn moo ci am, waaye pas ñuy bëriwaat. Waaw, Fodé Mbissane, Mama Soukaye Djirnda. Di fàttali ne combat bi muy soog a démarré, Mama Soukaye amoon na avertissement. Fu mu ne nii, Fodé am na benn, Mama Soukaye am deux ci avertissement yi. Arbitre owaat na leen. Waaw, nee na ñëw leen ci digg géew bi.
Allo.
To waa doom baay, naka mu? Nice wali fop jam, alhamdulillah. Aca delluwaat leen arrière. Waaw, arrière, arrière leen.
Wa Aliou, distance, waaw. Waaw, temps bi day jeex. Pause lañ jëm. Def nañ pause.
Mama Soukey, Fodé Mbissane. Waaw, final poids léger. O wene.
Ni ngeen ko taxawoo.
Allo. Waaw, quart de finale ke na mbaja ƴuf neke de.
Lii ngeen ko jox nii.
Den na mbaja ƴuf de.
Nee na mu ngi ñaan Yàlla, yal nañ toog ba doon drapeau ci Xam tey nag programme yi ñoo bëri, moo tax ñu séddoo.
I aca gar rek.
Ñii dañoo dem Badi, ñii dem feneen, ñii dem feneen. Moo tax mu jël Mbodiène indi drapeau bi. Heure bii dem ñu ngi Ngor. Ñun semaine bi presque tooguñ ci, dañuy dem di ñëw nag. Waaye nag yaa Bakar, monsieur le maire nee na mu ngi sant seen xale yu góor yi ak seen borom kër yi, ndax jigéen lu mu def jëkkëram la neex, xale lu mu def yaayam la neex. Kon gàcce ngalaama. Nee na nag enveloppe bii nag mu jox ko madame le maire, mu ànd ak délégation bi indi ko. Nee na mu ngi ñaan Yàlla. Lii sax daa waxoon ni ngeen woo fee rek. Jox leen ko. Jigéen ñi ñoo bañ. Ñu taxaw fii ñu préparé ci biir commune bi Dya. Monsieur le maire du lu ñuy lamb, du lu ñuy tatamle, ndax moom bëggul bopp kenn, ñëpp la bokk.
Bañ bàyyi leen, bañ bàyyi leen ñëpp.
Nee na mu ngi ñaan ñëpp, yal na Yàlla may doole poos.
Arbitre, da ngeen a ragal.
Yàlla bu ñu yàqu, Yàlla bu ñu yàqule. Lii nag.
Fodé Mbissane kate ka sutol no ka refeerna normal.
4000, 6000, 8000, 40 000.
Arbitre jox na ko benn avertissement ci préparation mystique bi. Waaw, dafa dépassé temps bi, temps de préparation bi. Mama Soukaye jël na benn avertissement, arbitre sifflé na.
Ay ca gars yi, combat boobu ngeen di gis moo doxoon ci diggante Mama Soukaye bu Djirnda ak Fodé Mbissane. Huitième de finale la woon, lamb Ngalxayaay, 30 décembre 2024. Combat bu doy waar, combat polémique, combat bu am coow, combat boo xam ne waa war nañ ci def taxaw seetlu. Diggante Fodé Mbissane la woon ak Mama Soukaye bi. Avant ñuy démarrer, Mama Soukaye jël na benn avertissement par dépassement de temps, ah, préparation mystique bi, mu jël ci benn avertissement. Bi combat bi démarré aussi, Fodé Mbissane daan ko, wër ko ndombo, daan ko. Mama Soukaye bi mu jógee dafa réclamé ne Fodé Mbissane daf ko mat, dafa wane matt matt, dem sa table ba ne Fodé Mbissane daf ko matt. D'après commission bi, bi ñu waxtaanee ñoom it, dañoo kase verdict bi arbitre bi joxe, ñu owaat leen ñu bëri. Mais man gisuma woon loolu. Bu ngeen demee ba gis ne matt matt am na, lenn moo fa mën a am: soit disqualifié ki nga xam ne moom moo matt, wala ngeen confirmer verdict bi arbitre bi joxe. Soit Fodé Mbissane moo mënoon jàll, ngeen confirmer verdict bi, wala Mama Soukaye bi nga xam ne moom lañ matt, fu ngeen disqualifié Fodé Mbissane. Ñaar yooyu moo mënoon am, waaye pas ñuy bëriwaat, parce que boo leen owaatee ñu bëri, tension mën na fa am, leneen mën na fa am. Ba tax loolu indi na polémique bi combat bi mujjee. Biñ demaatee aussi, arbitre owaat leen ñu bëri. Bi ñëwaatee bëri aussi, Fodé Mbissane passivité ñoom ñaar, Fodé Mbissane am benn avertissement, Mama Soukaye am benn avertissement. Kon boo ko booleeg avertissement bu njëkk ba, mu doon Mama Soukaye day am ñaari avertissement par dépassement de temps, préparation mystique ak passivité, muy deux. Fodé Mbissane am benn avertissement. Ñuy bëre di bëre di bëre ba temps bi jeex tàkk. Bi temps bi jeexee, ñu arrêté combat bi, jox Mama Soukaye verdict. Waaw, loolu nag moom lu doy waar la, man mosuma koo gis, man mosuma koo gis vraiment. Waaye yéen ñi nga xam ne yéen a ma tane ci règlement, ñëw waa ñu waxtaanee ko ba xool arbitre li ñu def, c'est logique, voilà. Parce que man moom mosuma gis loolu, mosuma gis nit ko am ñaari avertissement, kenn am benn avertissement, nga toogloo ki nga xam ne moo am benn avertissement, jàllale ki nga xam ne moo am ñaari avertissement. Waaw, luñ fa gis la nag, ñun reporter moo ñu war. Lépp luñ gis ci événement yi loo xam ne jaaxal nañu, dinañ ñëw waxtaan kook yéen. Loolu daal lañ leen indiloon. Combat boobu moo nekk noonu. Après ngeen xoolaat ko bu baax a baax a baax a baax.
40 000.
General TV,